Entrée de Pape Dione bu Neen. Pape Dione a sipa o jan. Waaw waaw. Pape Dione bu Neen a sipa o jan. L'entrée de Pape Dione, wala nga ne l'apparition de Pape Dione bu Neen. Koli, quel entrée! Aca ndeysaan, nee naa leen dugg cosaan a ngi noonu. Pape Dione bu Neen. Quel entrée! Cey bii dugg mbër, lii gëj naa ko gis. Lii nee naa leen dugg cosaan la. Bii dugg man Pape Sarr gëj naa ko gis ci làmb. Xoolal ma lii rek, quel mystique, quelle entrée mystique! Sama gaay, lii moom gëj naa ko gis. Quelle entrée! Man lii xaw ma nu mu doon. Ndeysaan, jëlal ma ko. Quelle entrée mystique! Ere sorogo yàlla token mbir neke gijanumo ga. Quelle entrée mystique! Waaw waaw, lamb ak lu mu lamboo. Ndeysaan, njom fu bagaasum, njom fu coƴirum, njom fu Korikum nee naa leen lamb ak lamu lamboo. Waaw waaw. Jom bu bagaasum jom bu cosaan jom bu joƴirum. Nee naa leen lii dugu cosaan la. Lii façon dugu moom dama kaa gëj a gis ci lamb. Oui, Papa Yacine.